Ànd ak sutura ak jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm, yal nañ ko Yàlla may. Nee na yal nañ ko Yàlla boole defal. Yàlla ñu dolli ñaan Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Te dëkk bi day gën yaatu, loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Waaw, waaw, bismillah.
Nee na àddina bi ñu nekk
ak nit ñi ak alsaan yëpp, ku yorul dara daal, na nga ko yónnee boo demee kër.
والصراط والصراط وسلسلة الجحيم وأصحاب والجنة ونعيما، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Sulu toll
ومن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسك، فلا يضر شيئا إلا نفسك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا
Bàyyi nga toogal ba ñu yeggal. Ñu defal ko ci suuf. Toogal ba ñu pare.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. ما لنا حطحرا ما كان قبلهم، فإن لم توقنوا بذلك أين آباؤهم الأولون وإخوانهم السابقون، وصاروا إلى الله أمواتا وأجساما رفات وأبدان متبلية. فاذكروا يوم تصل عليكم يوم السلسلة، يوم ندامة، يوم عسرة، يوم منعسة، ويوم ينصر المرء ما قدمت ويده ويقول الكافرون يا ليتني كنت ترابا. يوم تصل عليكم كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. واذكروا يوم يقول الميزان وتنصب الصراط على متن جهنم وهو أرحم من الزهر وأسود من السيف وأحمى من الرمد واسترى من الحياة مسيره 3000 عام وصعوده 1000 عام وهبوطه 1000 عام.
Seynou, toogal ba ñu pare.
واستوى ثلاثة
Dafa bokk ci jaamu Yàlla gi, toogal ba ñu pare.
فمنهم من يجوز كالبرق الخاطف، ومنهم من يجوز الطير يطير جناحيه سريعا.
Ndax yooyu jamono mën nañu wax na neex na, neexul kay.
من
War nag sax boo xoolee jamonoy tey jii moo
يجوز جواد الخيل، ومنهم من يجوز مسيئا جاري مسيئا، ومنهم من يجوز مسيئا، ومنهم من يجوز حبوا، ومنهم من يقف عليهم ولا يستطيع الجواز. Muy wax ñi nga xam ne nag Yàlla na Yàlla boole ci kuréel bii nga xam ne moom lañu bëgg a yegg léegi, bi ñu wax ko Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu le. Ñooñu ñooy ñan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd kuréel yi mu àndal mooy yonent yi, te moom mu nekk seen kanam. Ñooñu nag lu bëgg a wax, Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu le. Ñooñu sariixuhum wal Qur'an. Ñooñu Alquran moo leen di tere, tere leen de. Ñooñu de, wal kaabatu xiblatuhum, wal jannatu nahimuhum, wa naaru bahiduhum, wa huurul ayna aswaajuhum, wa sabarjadu luuluhum xusuur, wa durru luuluhum marjaan, sariiruhum muttakiina ala sururihim, wa yarawna rabbuhum laa samaa fawqahum, wala nahra tahtahum, wala yasalun minhu, wala samsa, wala xamara, wala riiha, wala bardan, wala shay'an yadurru. Fa tuuba li ahli janna, summa tuuba li ahli janna. Yàlla Yàlla boole ci ñooñu lay. Ñooñu ñooy ñan? Allasiina, ñi nga xam ne yuqiimuuna salaat, comme ni ngeen di taxawee julli juróom de, wa yuutuuna zakaat, bu ngeen amee alal yoo xam ne yi nisaab war na ci ngeen joxe asaka de.
Ñu war a jotal seen yonanto.
Ot seen bopp bi di si def dara loo xam ne ni safaan la. Wa yu'addu amaanaatahum, ak war mootal kóllëre. War na kóllëre dafa bokk ci mbir yi. Képp kóllëre, kóllëre tel kóllëre boo bu ko sàmm, bu ko yàq mukk, dafa bokk ci li ñuy laaj ëllëg. Ama ahlu saxaay, Yàlla Yàlla musal ci ñooñu le. Xaasiruuna, naadimuuna, Mahruruuna mu'azzaluuna fi jahannama de. Mafhuunuuna, mafhuunuuna. Mafhuunuuna, mafhuunuuna. Maluumuuna, mafhuunuuna. Wala laa yuxaydi. Ñooñu dañ leen di ceen ak ceen yi di leen toroxal. Summa waylun, summa waylun. Yaakuluuna, bu ñu xiifee ñu ne lekk leen sawara. Bu ñu bëggee sol seen yére ñu ne sol leen ci yére safara. Yal na Yàlla musal ci ñooñu de. Wal baati wal wa yalbasuuna mina niir. Allaziina laa yuqiimuuna salaat, ñooñu daawuñu julli de. Wala yu'tuuna zakaat, daawuñu joxe asaka seen alal yi leen Yàlla dénk. Wala yu'iffuuna furuujahum, daawuñu wat seen bopp ci def lu ñaaw wala wax lu ñaaw. Wala yu'adduuna amaanaatihim wala yasbiruuna alaa balaa'i. Bu leen Yàlla nattoo daawuñu muñ, dañuy salit weddi Yàlla di wax lu ne. Waaw, wujuuhuhum naarun wa hum kaalihuun. Yàlla na Yàlla musal ci ñooñu de. Wa qiila alaa lisaani malaayika alam takun tutla aayaati
Ne te àddina daa mas a naqadi.
Ndax li ñu daan wax di woon moo tax.
ñii ni ñu
Xaalu woon na lahum bi lisaani malaayika, ñu laaj wax ci làmmiñu malaaka ne mbugal dafa metti lool. Si suñu borom dugal leen ko, ñuy ñaan seen borom pour mu delluwaat leen àddina, pour ñu jaamu Yàlla, pour ñu mucc. Waaye borom xel ne xii la wax ne toog nañu yàggaayu ñaari at, ñaari, waaw, martayni, ñaari àddina yàggaay, àddina ak ni ko àddina yàggee, ba mu jeex, ba boobu jeex, mu andiwaat ba mu ñaar. Waaye ba mu leen tontoo day tontoo neexul. Mu xaalu mu ne wax ne xala rabbana xalabat alaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qawman daalliin. Ñun de dañu bëggoon a lakk lakk rek ndax duñu xamul dara, ñu jégal ñu. Waaw, rabbana ighfir lanaa minhaa fa inna minhaa Alxuraan. Waaye bi seen borom bu mu leen tontoo, dafa leen tontoo tu gàtt rek, waaye kon tontu lay neexul. Qaala ihsa'uu fiihaa wa laa tukallimuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Laa hawla wala quwwata illa billah.
Mbokk yi, bu imaam la yeggali ñaan bi, dafa am soxla boo xam ne dëkk bi yépp ko bokk. Fii ba tali bi ay nit la. Soxla bi mooy lan? Jumaa jële 32 fenêtre moom la jumaa ji ràngoo. 4 millions la laaj.
Sa xol sedd na.
Xanaa nawet bi du ñëw kay.
Sa xel
ñu tëdd suñuy néeg, suñuy mbàjj. Néegu bi Yàlla ba dawleer bi di tàkk di dugg ci biir. Loolu laa laaj mbooloo mi fii ba tali ba. Ma ne bu nawet bi ñëwee dañuy tëdd suñu néeg, duñu tooy ak suñuy soxna, néegu Yàlla bi dawleer bi di ci dugg. Ndax loolu jaadu na? Ñu bëgg léegi bu ko Yàlla dogalee, ñii doon laaj dañ doon laajal imaam yi, waaye nañu laajal imaam yi boole jumaa ji, bu ñu paree ñoom lu ñu teg ci loxo imaam yi, yi ci des ñu jox ko jumaa ji. Am na ñoo xam maanaam 4 millions ci dëkk bi pour fenêtre yi pare, parce que armion la, 32 fenêtre. Beneen bi tam sooro bi dañ ko war a karole. Dox nañu ba toll fii nag bëgg a taxaw. Ñun ñëpp nañu làmb suñuy poos def ko ci néegu Yàlla bii, parce que ñun ñëpp bokk soxla bi. Dama ne ñii demoon Espagne ñëw nañu, ñii tukki woon Gambie ñëw nañu. Mool yi ñoo mënoon ci bi ñuy miire armeel yi, ñoo ci mënoon. Jumaa ji njëkk bi ñu koy liggéeyaat, mool yi ñoo fa mënoon. Ci weer yu néew yii la ñuy doog a reprendre pour taxaw. Ñu ngi góorgóorlu nag. Ñii doon jàngale ñibbisi nañu, ñii tukki woon ñibbisi nañu. Chef d'entrepreneur yaa ngi fi, chef de maçon yaa ngi fi, maanaam xeetu nit bu ne mu ngi fi. Ñi fi Yàlla jox ay taranga du jeex. Ki am njëgu 5000 francs mën na génne 500 francs, ki am 1 million mën na génne 50 000 ak leneen. Fal yunfiq mimma ataahu llah la Yàlla wax. Fal yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu llah. Yàlla ne ki yore ay millions war naa mën a génne million. Ki yore 500 000 war na mën a génne 50 000. Ki yore 10 000 francs war na mën a génne 500 francs. Ñun ñëpp dama bëgg seen ndaw ñi ñoom laaj.
Seynou Ndaw na jóg laaj ak Baye Ngagne mi doon laaj ak ñi doon laaj, ñu bokk laaj mbooloo mi, ñun ñëpp ba ñu dajale ko def ko ci jumaa ji.
Taxawaay ci taxawaay bu ñu war
Keneen ko am ab sec wala leneen loo mën a jàpp, nga jàppale ko ci jumaa ji. Am na ñu ci def xaalis bu dul jee de. Gis nga Massamba mii, Massamba Mbeng def na ci lu ëpp 500 000 ba pare toppaat leen di leen jox ay camions yi suuf, camions yi béton ak yeneen ba ci électrique bi. Saliou Ndione mëne ci njangal indi na fi 500 000. Baye Thiaw mii indi na fi lu ëpp 500 000. Ñu bari, Ismaïla mii li mu ci dugal ak papam kenn xamul nu mu toll, ak ñeneen ak ñeneen. Am na soxna suñuy wax ne dafa sant Loo te mu dëkk booru xare xayaa, xayri xayaa, ay tonnes ciment la fi indi. Yooyu ñu bëree bëri utiliser nañu, génn seen alal def ko. Léegi mool yi, yéen ñëpp ñibbi sa ngeen, maanaam ñi tukki woon ñëpp ñëw nañu. Lu ci waay yor na ko génne, bu dee 500 francs wala 1000 francs wala 5000 francs, ñu joxe ko. Ñu gën a góorgóorlu ci ay taxawaay. Gis ngeen Moussa Ndir mii ngeen di gis ak Aliou Ndiaye bu Baye Jali ba ci Baye Thiaw mii ak Ismaïla mii, seeni jëf moo ëpp seeni wax ci seen biir mbokk ak biir dëkk bi. Ñu baax lañu, ñu gën leen ñaanal ak ñeneen ak ñeneen. Ama Jaañ Ndir mii ak Issa Seck mii, ñoom itam ñu ñaanal leen, parce que xam-xam bi leen Yàlla jox ak seen yitte tax na ñu def ay usine fii ba xale yi di ci liggéey, te loolu ci li yokk dëkk la bokk. Gis ngeen Assane Ndiaye mii yore sareet bi, ñu bari roy nañ ci moom, te mool la, kenn gënu koo moole, waaye ba mu wutee sareet di ci liggéey, ñu bari roy nañ ci moom.
Te
Gis ngeen góor gu mag mii bu bay moon joon, gis ngeen Ablaye Mbaye mii, ñu bari formé leen ci wàllu maanaam nit ñu moole ba kenn ku ne yaa ngi yor sa kër ak ñeneen ak ñeneen. Bon, ñun ñii ñëpp nañu làmb suñuy poos. Lii nekk suñuy poos, bu ñu demee jigéen ñi dañ ñu koy laaj. Kenn ku ne na génn ci poosam joxe ko, ñu def ko ci jumaa ji. Ku am ab sec nga joxe ko. Ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Loolu laa ne woon nañ ko wax. Ala inna naxla laysa bi naafihin isa lam yakun fihi simaarun tatib. Loolu la Seex Haaji Maalik wax. Nee na wax ju àndul ak jëf moo ko tàndarmaa yem. Tàndarma bu amul ay doom ndax mun na keru? Tàndarma bu amul ay doom ndax mun na keru? Nga ne déedéet, mënul keru. Bon, doom yaa ko amal njariñ. Wax nag bu la am njariñ, da nga koy jëfe. Ñun ñëpp nañu làmb suñuy poos. Aziz Ndione yàgg na di laaj, na jóg laaj. Alsaan na jóg laaj. Baye kii, Baye Ngañ mi mu jóg laaj ak Seydou Ndaw, mais Ibrahima Diop, ñoom ñëpp nañ jóg laaj. Seeti Jaan bi Baye Gorma Ngom na jóg laaj, ñoom ñoo yor kees gi. Pam Ndione noddukat na jóg laaj. Pam Ndione imam tam na jóg laaj. Ñu laaj boole bi ak ñële sa gannaaw, kenn ku ne loo am nga génne ko. Man maa ngi génne 5000 francs. Imam ratib làmbal sa poos, Assane Diouf mu làmb poosam. Kuy ndorob kalpe nag boo demee ngay disal. Tey ñëpp dañu insisté wu am kenn ku ne làmb poosam. Li nekk seen poos yi, boo leen demee jigéen ñi dañ koy jël. Bu imam pare nag gërëmaate leen, ñu doog a dem. Làmb leen seen poos. Waaye jógal laaj, jóg leen laaj, laaj leen li ngeen yore bu ko bàyyee, jigéen ñi dañ leen koy laaj. Laajal, laajal, jox, demal, demal laaj côté bële, laajal ñooñu yëpp côté bële. Lu nekk seen poos rek nañ ko barkeeloo 5 minutes, imam def ay gërëmaateem. Su ko defee ñu def ñaan, mu rendi, ñu kenn ku ne dellu këram. Bu ci kenn yàkkamtee dem nag, damay wax ne toujours ab match, équipe bi nga faral bu demee ba final, mu def prolongation, kenn dugalu, mu def série de penalty, xam nga doo dem bàyyi fa série bi, foo nga toog xool série de penalty bi. Nañu toog bi imam gërëmaate li muy gërëm, su ko defee mu def ñaan, mu rendi xaram. Bu rendee xaram nag, ñu doog a ñaan delluwaat bi déwén ak jàmm. Ñun ñëpp nag nañu làmb suñu poos. Néegu Yàlla bale ñun lay xaar. Indi nañu xar bi, mu ngi topp. Ñun ñëpp nañu xaar ba ñu rendi. Waaye mbooloo mi, ku ci yor xaalis génn ko, ndax boo demee kër ga du dellu sa. Yàlla mu ngi leen di xoole bëtu yërmande ak bëtu njéggal. Yàlla na ko Yàlla def. Ndax jaam yi fi daje, ku fi ñëw sa xol sedd, sam xel dal, ndax mu lu melokaan bi ndam la ci lislaam. Ak yéen ñi xam ne yéen ci jàpp, di ko taxawu, di ko dox, di ko wax, bi di jëf, bi jëf ji tey ñu gis ko. Yàlla na Yàlla fay leen gën ji pay. Lu ngeen man ren ji, Yàlla na Yàlla mënal leen lu ëpp loolu foofu. Ne imaam nee na kontaan nañu lool. Yàlla na Yàlla kontaan ci yéen. Te yaakaar naa ñi fi teew ñëpp kontaan nañu. Yàlla na Yàlla fay leen. Yàlla na Yàlla fay leen. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na imaam ne wax ji mënoon na ko, amoon na yéene sax mu gën a yaatu. Ñun ñëpp dafa am lu ñuy xaar ci kër ya, te ñun ñii ñoo ko war a taxaw. Jéggalu ñëpp nag, di baalwaan àq ñëpp. Nee na yoon wi nii la. Nee na ni ngeen doxale nii, am pas-pas yi ak taxawaay yi yu rafet, lii nekk ci biir xol yi, na nekk ci biir xol yi. Nee na taxawaay bu nekk ci biir xol yi, lii suñu borom di wax rek, radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin ya sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Nee na ñu ba dollee ñaanal tam ku mel ni Alsaan, suñu mbokk la lu yàgg, mu fekk fi mbokk gi, ñu di ko rafetal, di ko rafetal ba léegi. Ak ñi xam ne dañoo mel ni Mbay Fall.
Yàlla boole defal loolu.
Ak ñi nekk ci dëkk bi bari nañu fi, ñi ñaanal leen Yàlla. Nee na ñu doole ñaanal assistam ak taxawaayam rafet na, ak ki nga xamante ne Aziz Seydou Ndaw ak Seydou Ndaw ñi mu àndal ak ñi mu boolal ñëpp, seeni liggéey rafet na, suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Nee na ñu gën a góorgóorlu rek. Nee na diine lii la laaj: bëggante te Yàlla tax, soppante te Yàlla tax. Lu waay bari bari ay pexe ak am-am, nga wéet yow kenn rek, sa bopp kenn jàppalew la. Nee na boo yore ay milliards sax doo dem. Nee na jàppalante moom ci àdduna, ndax dañ ko fi fekk. Nee na jàppalante googu Yàlla na nekk lu rafet, mbokk geeg, dëkkandoo geeg ak diine ji, lépp rafet na. Yàlla na Yàlla fay leen yiw, Yàlla may leen wér ak seen njaboot ak suñu njaboot. Ñëw ko yi tukki ci biir réew mi ak bi la nga am ci ay mébét pour dem ba tax nga dem, Yàlla na Yàlla ubbi buntu wërsëg yooyu bi ñëw ci ñoom, ba mu bàyyi ko fa mu, ba ñu kenn ku ne ñibbisiwaat fa nga jóge woon, ba lépp lu ñu yéene woon Yàlla jàppale ñu ko. Ñii ne ci dëkk bi demuñu, tey liggéey ci dëkk bi, wala ñi nekk ci région yi wala liggéeyukaay yépp, kenn ku ne fa ngay yëngatu, moom mbokk yi ak ñiy dem.
Loolu nit ñun dañ ko war a sant Yàlla.
Mu jiite wàllu baas bi ak ñoom Ibrahima.
Nee na ndax buñ ko deful woon noonu,
ñëpp di sant ñëpp.
Ñu nekkoon ci leneen lu dul diine islam.
Nee na ñu ñaanal Yàlla may ñu fekkewaat daje yu baree baree bari, muy ay julli, ay it.
Te dañuy am yaakaar ne loolu mooy lu baax.
Nee na Bu mel nii ay nit a ci jàpp.
fekk loolu diine yooyu du diine ju baax. War nañu sant Yàlla suñuy maam ak suñu baay ya. Nee na ñu ñaanal leen Yàlla.
Nee na dañ daan seet ay martu ko daaj ak ka takk.
fa ñu Yàlla mi am yërmande ak njéggal.
Baye Thiaw moo ànd ak Amath Diagne ngir ñu waxtaan.
ci barke salaatu faatiha ak barke Alquran. Ci barke
ñu waxtaan bi taxawal lii, di ñu jàppale ci lii.
Nee na mboolem bés yi màgg ak bés yu sell yi.
Nee na baatu Xelkom gaa baas yi ak baatu baas Assane Ndiaye yi yëpp ñoo ko fay seen poos yi, ñoom ñëpp ñoo ko fay.
ak seen daraja yi leen Yàlla
Nee na ku ñuy wax Yaay Tuggéey, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Nee na baasam du si laaj dara, da koy joxe noonu te Yàlla tax. Aliou Ama Jabu Yum nee na ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. La mu daan def at mu jot moom la saxal ren ni. Aliou Ndiaye nee na tam waxi noppi. Ousmane Ndong bi nekk jam ñaajo moo jënd, wax na ma ko, 20 basang ak 6 ci basang yu mag yi moo ko jënd indi ko fi, ku jara ñaanal la moom itam. Nee na xale yi leen doon jàppale bi ñuy tàllal baas yi, ñu dolli leen ñaanal. Ismaïla mii moo doon jël otaam di indi bagage yi di ñëw itam. Nee na xale yële, Babacar Jigal ak xale yi mu àndal ci rajo bi ak Ndoye Badiane mi joxe courant, ñoom ñëpp Ñu ñaanal leen, Yàlla na Yàlla fay leen, ñu fekkewaat ay déwén yu baree bari ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na jigéen ñu fi nattuwaaye woon place bi yëpp tam, Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw. Yàlla na ñuy, nee na ñuy gërëm ñëpp, di sant yëpp, Yàlla na Yàlla fay leen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abdou, ni ma ko waxee, Alsaan dafa amee ngànt, julli sawul, waaye wax dëgg Yàlla jàppale ne imaam yi, jàppale ne imaam yi. Ñu dolli ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may wér. Dafa amee ngànt, moo tax ay géejam di fi bari, waaye wax na Alsaan mu ndaw la mu koy wax. Am na lu mu teg sama loxo, am na lu mu teg ci loxo sëñ Abdou, te daana ko def ci Baye Gora Ngom, te commencé ko ren ay ati at.
Ci doom yi ak sët yi ñëw ëllëg.
Damay wax ne bés yu mel nii dee leen ci jàppale imaam yi.
Yàlla barkeel leen, defal leen jàmm, defal ñu jàmm ñun ñëpp.
Nañu xool tubaab yi ni ñuy doxalee.
Ndax taxawaay bi rafet na.
4 avril bu ñëwee, président am na ñu muy montel ay grade. Du gis nañu loolu ba tey. Sëñ Abdou mi li muy daj, kii li muy daj, soxla nit ñi dafa ëpp soxlaam ci boppam. Kaay tuddal ma, kaay ngénte, bés bu jot dina mën naa dox ñetti ngénte wala ñeent, bëgg a yeewu 4 heures du matin ak Assane Diouf mii. Ñooñu bu bés yi jotee war ngeen leen mën a décorer ci yenn yi, aw yiw la, da lay yokk. Normalement imam yi, yéen leen waroon jëndal ay xar wala jëndal leen mbuba jox leen ko, parce que bésu décoration la. Ab général bu liggéeyee wala mu dem guerre bi ñëw, am na moo grade yu ñu leen di montal, te loolu yëfu àdduna la. Mag ñi fi newoon, ñi ci fekkoon tuuti, imaam yi dañ leen daan bayal, wala ku dem géej, yónnee ndawal yóbbu ko këram. Yooyu ay façon jaamu Yàlla yoo xamante ni dañ ci war a gën a bàyyi xel, surtout sëñ Abdou mi, coono bi muy daj. Yàlla na Yàlla yokk fanam, Yàlla na Yàlla yokk fanam. Baye Gora Ngom tam, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Def na fi liggéey bu yaatu tam, jàngale fi lu baree baree bari. Moom mi, Yàlla na Yàlla yokk fanam. Mook Assane mi, Assane mi ba mu retraité ba léegi tamit toogul, ñëw delluwaat ci daara, delluwaat ci léppam. Bu ñu xëyee ñu ne ana Baye Assane, ana Baye Abdou, kenn ku ne sa xel si lay dem bu amee tudd, boo amee ku wàññeeku noonu. Bilaal itam ngeen gërëm leen, sant leen. Teel a yeewu daf ci nekk. Alsaan mi itam ngeen gërëm ko, ndax nekk na intermédiaire, lu ñuy waroon dox mu doxal leen ko wala mu waxal leen ko ak yeneen ak yeneen. Ñun daal ñi ngi bokk sant Yàlla bu baax. Yàlla ne Seyni Ndaw nee na waa Xelcom Baas ñi fi jóge ba ñuy dem, nee na dañu bëgg ñu ñaanal leen. Ñaan yooyu ñu boole leen ñaanal leen yépp. Sëñ Abdou na joxe ñaan. Nee na gërëm na ñëpp. Sëñ Abdou mu joxe ñaan, ñu ñaanal way dawlu yi. Buñ fi jógee ñaanal mbooloo mi, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ñu bokk ñaanal leen ci daraja yonent bi, ak ñi tukki ak ñi tawat, ñi nekk ci kër yépp, ñu boole ñaanal. Yàlla daal moom yeneen déwén Yàlla nañ fi dajawaat ànd ak wér. Xéewal yi ci géej gi Yàlla na ko Yàlla yokk. Nawet bi di commencé Yàlla na ko Yàlla barkeel. Xale yi métier bu ci waay yëngatu Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàlla na Yàlla def kër yi ay juboo ak nekkoo benn. Suñuy jaamu Yàlla yi ñuy jaamu bu doon benn la Yàlla doon fay.
Dëkkandoo yi fi newoon yëpp, Yàlla na Yàlla fay
benn bu ne ci at mi ñëw, benn bu ne lu ëpp 100 000 yoon.
mag ñi kenn
Yàlla nañ ko Yàlla boole Bi jaahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
defal. Ñun dañuy jéem rek. Yàlla miy jàppale.
Su ko defee ñu joxe ñaan.
Yàlla nañu Yàlla doolee jàppale.
Imaam rendi, bu imaam rendee ba pare nag, kenn ku ne baalu sa morom àq, ñu delluwaat kër yi ba mu soobaat suñu Borom subhanahu wa taala. Bismillah. Waxal ma jottali la. Sëñ Assane Diouf nee na ñu kenn ku ne musu seytaan, maanaam wax astafirullah, astafirullah ñetti yoon. Ñu musluwaat ci seytaan, jàng Fatiha ak salaatul fatih ak 10 qul huwallahu ahad ak benn. Benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Ñu yéene ko suñu way jiitu yi. Ñu ñaan yal na Yàlla yeesal ci ñoom yërmande ak njéggal. Fa ñu tëdd ci bàmmeel ya, yàlla na nekk seen noflaay. Ñun ñi fi des, yal na Yàlla lewetal ñoom njaboot yi ñu fi bàyyi seen gannaaw. Ñu mën fi yàgg lool di ñaanal waajur yooyu dawlu. Yal na ko Yàlla def. Nee na gannaaw ñaanu 10 qul huwallahu ahad ak benn yooyu.
Taarale.
Kenn ku ne jàngaat Fatiha.
Yàlla moo am.
Ak salaatul fatihi ak fallaxi ak naasi. Ñu doole ñaan Yàlla. Yàlla ñu may fekkaloo ñu ay déwén yu baree baree bari, ànd ak wér ak wérle.
Sutura ju sax, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ñu ñëpp, boo xam ne sutura àdduna àllaaxira la, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal bi jaahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, ñu jëkk xul wallahu ahad yooyu 11, teg ci Falaq ak Naas yooyu mu wax. Auzu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد.
Dañu bokk sant Yàlla ci lim ñu defal.
الله الصمد.
Ndaxte la ci jiitu, alhamdulillahi rabbi alamin.
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد.
Dañoo fekk suñu maam yi xàll yoon wi ba mu leer.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Yéene yeeg ñaan yëpp, yal nañ ko Yàlla boole way dawli, yal na Yàlla yërëm leen.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
Ñu bokk di wax amiin. Imaam mu ngi tëj ñaan.
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha. Kenn ku ne Yàlla na ñaan Yàlla may ñu fekkaat yeneen déwén. Amiin yaa rabbi. Kenn ku ne na baalu àq moroom. Asalaamaaleykum. Baal ñu àq, baal ñu àq, baal ñu àq. Yal na Yàlla jéggal. Baal ñu àq, yal na Yàlla boole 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 jéggal. Sek, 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 ndiir, ndiir. Alhamdulilah, way, ndela. Ñu xaar nag imam mu rendi. Ñu xaar imam mu rendi.